صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Nee na moom sori gum sori juróom-ñaar yii moo tax bunti alxuraan ubbiku ci moom, ay bootam ubbiku ci moom. Defe naa premier niveau bi loolu la. Waaye am na koo xam ni moom du moy, rëyul, du fo, bëggul àddina, wéeruwul ci nit ñi, am na ngëm, bidaawul, jàppul ci bidaa, waaye mënta àgg ci alxuraan fam ko war a mën a, fam ca mën a àgg, mënta àgg fenn fi. Mën na caa nekk rek ab jullit noonu, ab jullit noonu, waaye àgg ci nag jariñoo alxuraan ba mën a soppi boppam, soppi àddina, di ci def, di ci dindi. Loolu moom sëriñ bi nee na mooy deuxième niveau bi. Premier niveau bi jullit yépp ko bokk. Amul benn jullit, kenn nit ku sàggane juróom-ñaar yi sëriñ bi wax ba pare bëgg ni dangaa bëgg a defaroog alxuraan wala da nga koo bëgg a jariñoo. Ku ko def da ngay naxe rek, mënoo bëgg mbir bëgg contraire am. Juróom-ñaar yi jàpp nañ ko, bayt yaa nga tënku ca mimi ya buy dem bay bëgg a jeex. Kon loolu yomb naa jàpp. Léegi nag comme étape la mu des nag, su la Yàlla musalee ci juróom-ñaari yëf yi ba nga defaroog alxuraan mu nekk sa xarit, nga di ko jëfandikoo. Sëriñ bi nee na bi ma Yàlla musalee ci juróom-ñaar yii, dama indil teg ca yeneen juróom-ñaar, mooy na ma jàppe alxuraan. Foofu tam dafa jar a taxaw tuuti def ci introduction ndax ñu dégg ko. Alxuraan noo ko jàppe noonu la lay dugg dikkee, noo ko jàppe noonu la lay jariñe. Waaye jàpp-jàpp bi mën naa sukkandiku ci njuumte, mën naa sukkandiku ci ñàkk a defaru, ñu ñàkk laa yar ci alxuraan. Nit a ngi fi koo xam ni damay jàngale ca daara ja, kii dafa ñëw moom indil ma doomam ji, ndax daa bëgg doom ji jàng alxuraan, dënn bi alxuraan jiitu ci, amuk ubbeeku, amum xel, dem jàng français ami not. Xam nga kooku day jéem a nax Yàlla. Jàppewul alxuraan lu ñu war a waajal ngir dem ci moom, waaye dañ ko jàppe lu ñu war, da koo jàppe lu ñu war a waaje, lu ñu war a waaje ngir dem ci laneen. Kooku jàpp-jàppam mooy problème. Am na ma andi la beneen misaal, misaalu jàpp-jàpp. Am na waajoo xam ni boroom xam-xam la, wala boog coowkat la, boroom la la sëñ bi wax la, kusratu riwaaya la, mooy liñ dal ñun ñi ñëpp, coow lu bari rek. Alxuraan moom da ko fee teg, am mazhabam, aw yoonam, aw doxinam, da koy jariñoo ngir renforcer ay argument am. Maanaam daa am lu mu bëgg a def. Waa ji ñaar ñooñu ñaari kuréel lañu, ku nekk ci mazhab bu nekk ci biir lislaam wala kuréel bu nekk ci biir lislaam, la muy def ca kuréel ya mu bëgg koo layale alxuraan. Su boobaa kon moom day commander alxuraan, day manipuler alxuraan pour mu alxuraan fekk si ko. Est-ce que kooku yabul Yàlla? Est-ce que man sañ naa xalaat ni lii a baax ba noppi di ko wutalu lay ci biir alxuraan? Est-ce que sañ naa koo xalaat? Déedéet. Wala koo xam ni dafa am xelum tubaab, tubaab bi dañ ko indil ay principe yu mu gëm ni lii ay principe universel la, mu di ko wax, bu waxee day dem ci alxuraan ni alxuraan sax dëggal na ko. Wala koo xam ni dafa jàpp ni lii science la te dëgg la, pour moom science boobu tëccët la, maanaam évidence la, badaaha la, la tataxarrak, badaaha, Dëgg gu dul yëngutu la. Mu dem jàngi Alxuraan pour wuti lu ko confirmer ca loolu mu nekk. Est-ce que kooku na mu jàppe Alxuraan baax na? Donc Alxuraan jàppin wi, sëriñ bi mi ngi ñuy corriger, diñ jàngal nu ñuy jàppe Alxuraan. Gannaaw ba mu ñu waxee lan mooy yombal suñu juboo ak Alxuraan, mi ngi ñuy wax lan mooy yombal nañuy jàppe Alxuraan. Innani uztu, boo ca demee da ngay gis wa huwa izzi wa rifaati wa kunuuzi wa bihi artajin qiyaada alxuruni wa huwa faxri wa urwati wa jalisi bi axaadiisi zil mazaaya almakini. Mu tënkaat juróom-ñaar fii. Wàññi ko rek, demal rek nga wàññal ko sa bopp, nga xam ni sosuma ko, dama ko istiqra. Wa huwa izzi, mu ni benn alquran jàppe ko muy sa koom, jàppe ko muy sa teraanga, jàppe ko muy sa li gën a rëy ci la nga denc. Man loola laa ko jàppe, moo tax ma man koo jariñoo. Amut lu ma féetale kaw alquran, amut lu ma féetale kaw Alxuraan. Alxuraan nanguwul nga féetale kaw dara. Ñëpp xam nañu sëriñ bi relation am ak Alxuraan, ñëpp jàng nañ ko. Boo demee ci téere di nga gis loo ko mas a jox ci àddina, Alxuraan dong nga koy jox mu téyel ko boppam. Bu daan jóg, mag ñaa koy yërëm, mag ñaa koy yërëm, di ko dabaatal, di ko aw, di ko aw. Waaye boo ko joxoon 10 kaamil ci jataay, 10 kaamil yi buy jóg moom lay jógaale. Lu kaamil ya diis diis, da koy téye jógaaleeg moom, du ko tekki suuf jóg, mais bu jël ko comme ñun ni ñuy def. Ku man Alxuraan it saa yu ko gisee dootul amati sago. Xam naa mag mu man Alxuraan ñëw ziyaare sëriñ bi di ndaw, ay mag toog, mu jël baraada, jël 10 kaas, xelli ci 10 kaasi attaaya, di ko ko leel benn par benn, ndax mokkal Alxuraan. Jàpp ni Alxuraan lu dul moom doob téere. Kitaabu rabbiyal kitaab, kitaabu rabbiyal kitaab, lu dul moom doonoo ko. Mooy jàpp bu njëkk ba, izzi. Képp koo xam ni dara rëy na ci sa bët, ngand ci yow, gën ëpp ba ëppal la solo alquran, tegewoo ci manhaju Cheikhul Xadim. Mooy azz. Wa rifaati, wa rifaati, sama yëkkatiku, déqatiku ci suufek nit, suufek doom aadama. Xam nga Sëñ Tuubaa, ku xam ci moom dara, ku jàng ci moom dara, di nga xam ne nekkul woon ñun fi nekk. Fi nekk ñun, moom nekku fa woon. Ñun daa am fu nekk foo xam dañoo am ay pesanteur yu ñu téye. Pesanteur yi moo ñu tax a nelaw nelaw yu bari, moo ñu tax a lekk-lekk gu bari, moo ñu tax wax wax ju bari, moo ñu tax am yitte yu suufe, moo ñu tax a sàggan. Lu ñu def loola loola la suuf fañ toll la. Moom la dafa déqatiku woon Alxuraan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na almaahiru bil quraani, ki performé wu, nekk performant ci performé wu ci Alxuraan, day mujj a nekk mel ni malaayika yi, ma al kiraamil barara, as safaratil kiraamil barara. Mu ni moom Alxuraan yëkkati na ko, te mooy yëkkati ko waayam. Dafa naan loolu neex naa dégg. Ku gis Sëriñ Tuubaa, lennam lu suufe amul, lennam lu nite, ba ci ay waxam, ay waxam yu ñu mënoon a wax waxi nit, boo ko jëlee teg ko mu di ay junjam, day nekk ay téere. Boo xoolee xasiidam yi, boo xoolee mbindam yi, jëfam yi, dara lu ci nite lu suufe amul, lépp dafa kawe. Nee na loolu Alxuraan la. Wa rifaat yi wa kunuuz yi mooy samay denc, mooy sama compte. Alxuraan laa denc. Nit ku ne am na lu rëy loo denc, wala ku rëy koo denc.
Diw sama xarit la, sëñ Muntaxa Jatara mii kat boroomi xame la, boroomi xaalis la, boroomi pexe la. Ma nekk nag di tooñ gaañe rek, su ma njoosee kenn ba ma ne ah sëñ bi de boo gaawul de sa taalibe bi de léegi ñu kii ko, xam nga dama ko dencoon fi barab, wala ma am xaalis bari denc ko, wala ma am kër gu rëy denc ko, wala ma am yu rëy yoo xam ni jàpp naa ni ku ma song ba ma ca demee danaa ci génn. Sëñ bi nee na man la ma denc nag di ko waajale lépp ne mooy Alxuraan. Waxul wa kanzi de fii, wa kunuuzi la wax. Sama xeeti magasin yépp moom la. Ñaata lañu limagul foofu? Du ñett. Benn, ñaar, ñett. Wa bihi artaji inqiyaadal xuruni. Bii da ko lëmës, maanaa mooy muzallilu as-siaabi indi, lépp lu jafe, wala muyassirul asir, lépp lu jafe ba të ba kenn mënu ca dara, Alxuraan laay jëfandikoo pour man ca dara. Xurun mooy mamm, mamm mool wuy bajantu. Léeg-léeg nga gis nit ñi ñu ci bari dañuy màmm bu ñu amee dara rek, boo leen xoolee nañuy waxee ak yow, dañuy doxe, dañuy màmm ci seeni yére, nàmm ci seeni wax, màmm. Mu ni lay nooyal luy màmm nag fi sama kanam mooy Alquran. Loolu ñeent la de. Ah, juróomeel bi mooy faxri. Alxuraanee sama askan. Man santuma Mbàkke, Alxuraan laa sant. Bu ma la ko mënee misaal, maanaam diwa jur diw, diwa jur diw, loolu la nit ñi di tiitaroo. Man nag sama tiitar, bu ma mënee wax tiitar, mooy Alxuraan, mooy sama, waaw, moom lay ndamoo, moom lay ndamoo. Ak a jafe nit ku ñuul teqali ko ak deretam, diwa jur diw, diwa jur diw, ak a jafe. Même boo teqalee nit ku ñuul ak deretam ba def ko sëriñ, bu yàggee ci cëriñ gi nekk buur, bu yàggee ci cëriñ gi rek jël cëriñ nga def ko nguur, ñu di ko taggee. Sëriñ Tuubaa nee na buñ ma taggee kenn, samay maam, samay waajur, sama lépp, sama li ma jàpp ni mooy sama askan, li ma jàpp ni mooy sama cosaan, li ma jàpp ni mooy sama juddu, li ma jàpp ni mooy sama tiitar, mooy Alquranul Karim. Jafe na de. Juróom nee na tam wa urwati, wa urwati mooy buum gi ma denc. Xam nga bu xaaju guddee kenn ku nekk jóg am soxla, ñëpp am soxla. Am na koo xam ni am na aw tur wu muy ngarañ ngarañi, am koo xam ne am na téere su muy ngarañ ngarañi, am koo xam ni, waaye man buum gi dox sama digg ak Yàlla, nga xam ne buum googa laay sàmm, nee na mooy Alquran. Wa urwati. Yii bind bu ci nekk mënoonoo taxaw wax ci ay aaya Alquran yu bari, waaye buñ ko defee waxtaan wi du àgg, te dañoo bëgg a indi ñetti juróom-ñaar yi, dañ ko bëgg a indi. Mu ni wajalisi mooy sama toogaale. Waxaguñu ba tey ci jëflanteeg Alquran, sëñ Tuubaa ak Alquran. Dañuy wax ci Alquran nu ko sëriñ bi jàppe, nu mu ko jàppe, maanaam ban bët la ko doon xool. Te bët boobu mu ko doon xool nag moo conditionné méthode bi muy jëflanteeg moom. Bala ngaa teral gan, bët bi nga koy xool day rafet. Bala ngaa fonk nit, bët bi nga koy xool day rafet, mooy image bi mu am ci sa biir xol. Sëriñ Tuubaa ñuy wax image bi Alxuraan am ci moom, muy juróom benn, ma baamtu ko, muy juróom ñaar: al izzu, al rifaatu, al kanzu, al mudallil, al faxru, al urwatu, al jalis. Bayit yaa ngi noonu, buñ ko demee ci inna nii da nga koy gis mu leer nañ ñi di juróom-ñaar. Boo ko wàññee tam bil istiqraa mu dikkaat. Gaa ñi léegi bëgguñu waxtaan yu gudd, moo tax da ngay tënk tënk rek. Léegi nag mu des ñaari juróom-ñaar yi, leer na defe naa. Mu des ñetteelu juróom-ñaar yi. Ñetteelu juróom-ñaar yi nag moom da ngay wër ci biir xasida yi dajale ko. Man gisuñu fu mu daje, waaye gis naa bu ca nekk ay bëyit di ko soutenir, bu ca ne ay bëyit yu bare sax yoo xam ni mën nga caa taalif téere.
Loolu nag mooy nawu taamulihi ma alquran, anamuk jëflenteem moom sëriñ bi ak alquran. Su boobaa doonaan masoon naa toog barab sàngam nangam am na, déedéet, yooyu ay illustration la. Anamuk jëflante bi boo mënta jàngat xasida yi, def istiqra, indi ay yëf yu marquant ci yamuy tudd, mënoo koo tudd. Muy juróom-ñaar moom it. Ba ca jëkk mooy at tamassuk wala al istimsaak. Alxuraan a ko jëkk a digle, fastamsik. Waa istimsaak mooy ngoy. Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi al basiri muini. Mi ngi waat ci xasida gale ma tuddoon léegi, inna ni ustu. Maanaam maasikan bil kitaabi maska dariri, maanaam sëriñ bi nee na jëflenteem ak alxuraan, jàppal ni ba ca jiitu mooy da ko ngoy ak fukki loxoom. Ngoy ak fukki loxo wala fa koy wax mooy jàpp ko jàppin woo xam ni def nga ca sa léppi doole ngir bañ koo ñàkk. Jàpp ko jàppin woo xam ni def nga ca sa léppi doole ngir bañ koo ñàkk. Yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwwatin wa aataynaahu alxukma sabiya. Buñ ko toppoon, waaw, alxuraan Yàlla daf ni nanga ko jàppe doole. Noo koy jàppe doole? Mooy moom téere la boo xam ni gannaaw dara melul ni moom, kon bu dara tollu ni moom fi yow. Ñaata kaamil la sëriñ bi daan bindloo ci bis bi? Ci bis bi laa wax. Ñaata kaamil la daan wàccaloo ci bis bi? Cay jamonoom ba fii nu toll loolu di wëy. Dooni ña ñuy bind kaamil dañoo soxla kaamil bu ñu jànge moo tax ñu di ko bind? Déedéet, déedéet. Amoon nañu kaamil yuñ jànge. Dañu doon bind kaamil bi ndax bind ko ak jàng ko ak firi ko ak jëfe ko ak gëm ko, yooyu yépp ci jëflante la ak alxuraan, ci ngoy alxuraan la. Kon mooy bu njëkk bi, jàpp nañ ko. Ñaareel bi mooy sëriñ bi nee na alxuraan dama cee dëkk, dama dëkk ci alxuraan. Bokkut ak jalis de. Jalis moom mooy sama toogaale. Man ngaa am toogaale boo xam ni daa toog nga toog, waaye nee na man alxuraan dama cee dëkk. Bi maana amul jamono juma dul nekk ak moom. Waaye bi maana aussi dëkk, bi maana sakantu da, bi maana moom ci boppam la koy dal, la koy taxa dal. Xam nga nit ku ne daa am luy dindi sa stress, lu lay tax a féex, luy tax nga ni ah, am naa jàmm. Moo ne moom loolu moom alxuraan a ko koy def. Loolu boo jàngee kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. Gis nga, bihi sakantu mooy firi kaana lii wa kuntu lahu. Bihi sakantu mooy firi kaana lii wa kuntu lahu. Kaana lii mooy fu ma ko jëmale mu jëm fa. Wa kuntu lahu, fu ma jëmle ma jëm fa. Ndax dégg nga wax ji? Fu ma ko jëmale mu jëm fa. Su ma meree mu mer, su ma gërëmee mu gërëm, su ma nee waaw mu ni waaw, su ma nee déet mu ni déet. Waaye wenn ŋaal la de, waneen ŋaal wi mooy wa kuntu lahu, dama ko may loolu ci sama bopp, mu may ma loolu ci boppam. Lu mu bëgg bëgg naa ko, lu mu bañ bañ naa ko. Bu nee waaw waaw la fi man, bu nee déet déet la fi man. La ma may nag relation boobu ak moom mooy bihi sakantu. Bihi sakantu laa doon jëli. Kon muy ñaareelu condition. Alxuraan bu fekkee da nga am waxtu woo koy jokk ak waxtu wooy nekk ci laneen, waxtu wooy laal, waxtu wooy bàyyi, wooy kii nii, bu boobaa manhaj ba jaaroo ci. Manhaju Cheikhul Xadim mooy an takuna quraniyan fi kulli al awqaat. Doy na waar de. Bihi sakantu, même ci nelaw yi. Qalbi yudabbiru aayan yurisul xikama.
Nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Kon wax nañu ñetteel bi wala ñaareel bi. Ñetteel bi mooy at tadabbur googu, at tadabburul kulli. Ñun nit ñi dañuy xaaj suñ bopp ci kanamu lu mën a doon. Kiy jàng alxuraan di ci doxale xelam, di dégg masala yi, di tafsir, di jommal nit ñi ci ay taraif ak i xaqaa'iq, di taxqiiq, te fekk xolam moo ñu wul ci alxuraan, xolam saful alxuraan, kooku amul tadabbur gi al Yàlla bëggoon. Tadabburul kulli mooy sa lépp di settantal alxuraan. Te loolu bala nga koo mën a def, sa xol ci boppam mooy settantal alxuraan, parce que xol mooy jën benn cër ci nit boo xam ne lu mu def cër yépp ànd ca ak moom. Boo déggul misaal mi, li ñuy tuddee les orientalistes, al mustashriquun, dañuy firi alxuraan te gëmuñu sax Yàlla. Ay yahud di ko firi te gëmuñu sax Yàlla, di indi ay masalay tafsir di ci coow. Est-ce que ñooñu seen xol bokk na ci la ñuy def? Xol bi dugg ci, xel mi moo ci dugg. Comme li ngay tiir liire benn aventure, yow ab aventure wala roman nga di ko liir, dem na fii, dugg na fii, génn na fee, dugg na fee, sànni na ko fee, wax na ko lee, wax na ko la. Yow ci sa bopp boo dem jullit bu defaru di taalibe, sa xol du yëngu ca loola, mais sam xel nag mën na koo liir. Nit dafa am ñaari wàll ci loolu: lu xelam di def te xolam bokku ci, ak lu xolam di def ànd ko xelam. Ndax alxuraan nag téere la bu wàccul ci xel, ci xol la wàcc. Nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min almundirin bi lisaanin arabiyin mubin. Ala qalbika, kon ci xol la wàcc. Sëriñ bi nag moo tax mu ne la qalbi yudabbiru, qalbi yudabbiru aayan tuurisul xikama. Kon at tadbirul kulli mën naa ko indi ci weneen bayit wu gën a ñu gën koo dégg, ndax yii buñ ci topp dañ ci indi téeméeri bayit, waaye kon waxtaan wi day def waxtaanu élastique. Sëriñ bi nee na mokkal alxuraan moom defu ko ni ko nit ñi defee, aw mokkalinam bokkut ak wu nit ñi. Nit ñi seenu mokkalin da ngay mokkal ci sab loxo, mooy bind nga kaamil, wala nga mokkal ci sam xel, mooy tari nga. Moom nag nee na alxuraan da koy mokkale cëram yépp, cëram yépp. Xafiztu dhikraka bi qalbi wa yadi wa bil lisaani maakisan bil afyadi. Xafiztu dhikraka, sa téere bi dey, sa alxuraan ji, sa fàttali ji de, mokkal naa ko yow Yàlla, bi qalbi wa yadi wa bil lisaani maakisan bil afyadi. Loolu mooy lu ñuy tuddi alxifzul kulli wala at tadabburul kulli. Loxo bi mokkal, làmmeñ wi mokkal, xol bi mokkal, xel mi mokkal, jëf ji mokkal. Jëf ji ci boppam, ni ngay jëfe say jëf di tari alxuraan. Moo taxoon sunu yaay Aïcha di wax kaana xuluquhul quraan. Lu ko waral mooy da doon tari alxuraan ci comportement am. Boo ko gisee gis nga alxuraan. Boobu moo nekkoon ñetteel ba, at tadabburul kulli. At tartiil mooy ñeenteel ba. Tartiil, sëriñ bi da daan jàng alxuraan di ko tajwiid. Alxuraan boo ko dee jàng da nga koo war di tajwiid te di yëkkati sa baat di ko jàng, di ko ca neexal. Ndax lan? Alxuraan ay benn téere, benn téere ci kaw suuf bu neex ba noppi di dëgg. Bu dul moom nag, bu neexee du nekk dëgg, bu dee dëgg du neex. Jàngal téere yi udabaa yi ñu jàng ay naqd adabi ak yu mel noonu, taa yi ñu nekkee ay Ay ustaas di jàng ñoom Taha Hussein, Mouhamed Mandour, gaa ñi nga xam ni gaa ñi def nañu seen temps yu bari, yàq nañ ko ci ñooñu. Abdourahman Choukri Aqaat, Abbas Mahmoud Aqaat, ñu defe ni nag ponkal lañu. Dañuy jàpp waxi nit di ko lëñ bët, di ko naq, di ko dóor, di wëlbati wëlbati. Waaye wax juñ la jëlal, bu dee woy day neex, dara du ci nekk dëgg. Langage poétique. Xam nga waaje la naan danaa jël weer wi may la ko, danaa décrocher la lune jox la ko. Loolu dëgg la. Moo gën a xam daa bëgg lu neex ki muy waxal rek, waaye du dëgg. Loolu mooy poésie. Danaa la may weer wi. Kooku day woy. Langage poétique. Ñu ni waaju mbaamam dafa réeroon, mu koy wër, ñëw ci benn barab hôtel fanaan fa, dégg ñuy yëngu, mu tiit, dugg ci ron lal gi. Benn waaye ñëw toog ci kaw lal ba di wax ak soxnaam, naan ko su ma la gisee day mel ni maa ngi gis àddina ak li ci biiram. Waa ji ni bu xeet ni ko kon gis nga sama mbaam, ndax sama mbaam ga génnul àddina ak li ci biiram. Xam nga loolu mooy langage poétique. Kiy wax ak soxnaam di daanu jël ca wax ja, boo bëggee jàpp wax ga def ko dëgg, da ngay juum. Da ngay juum, da ngay juum. Loolu mooy lan? Mooy alxuraan dafa neex ba noppi di dëgg. Loolu benn téere amu ko. Téere science yi nga xam ne dañ koy jàng, boo dee jàng science naturelle, physique chimique wala bu mën a doon, booy liir téere ba dara lu neex amu ci. Du am sax ay neexal, ay masala ak yooyu. Dafa la naan 1 plus 1 égale 2, 2 plus 2 égale 4. Jeex na. Amul neexal, amul rafetal. Dafa wow koŋ ni karaj. Théorème yi noonu la demee. Léegi nag alxuraan ay téere bu nekk dëgg ba pare di ci. Léegi nag nekk dëgg gi ba pare neex, la la cay jotale mooy ñaar yi nga boole ko. Mooy neexaay bi, il faut nga sédd ko. Moo tax nga di ko ngay neexal sa baat di ko jàng. Moo tax mu ni sëriñ bi wax ni moom day tartiil. Kitaabuhu al urwatu al wusqa urattiluhu, dama koy jàng. Maa dumtu xayyan wa anni fakka tasfiidi, fii ak maa ngi dund maa ngi koy jàng di ko neexal, di ko tartiil. Wa rattilil qur'ana tartila. Auzu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Soo ko bàyyiwul da nga dem ba yàgg nga yëngatu sa biir, am luy toj ci biir. Seytaane yam fa defoon di màbb di dem, am ñu fay installé, ngay am ay yëg-yëg yoo xam ni day dem ba oh dara du alquran, dara du alquran. Sëriñ bi nag ni urattiluhu ma dumtu hayyan, fii ak maa ngi dund dama koy jàng di ko jàngaat. Muy ñaareel bi, muy ñeenteel bi. Juróomeel bi mooy wérd, def ko wérd. Ne alxuraan sama wérd. Xam nga wérd mooy lan? Xam nga dañ koo misaal ci ab teen bu amum ndox nga di ko naan. Est-ce que boo naanee ndox mi bu subaa da nga koy bàyyi? Déedéet. Ndox mii ngay naan wala café gi ngay naan wala ataaye ji, soo ko dee naan waxtu wa saa yu dellusee nga naan ko, nga wuti ko. Soo ko naanul yow ci sa bopp da ngay déranger wu. Sëriñ bi ma ngay tagg gaayam ya, xaritam ya. Sëriñ Tuubaa dafa am ñu fonk ca xoqa, te ñooña kat moom la.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.